Ada Fass bu ñu ñëwee ba ci digg géew gi. Moom dina def deux reculs. Eumeu Sène da koy topp diree ko. Eumeu Sène ngëp na coup boo xam ne. Bu Ada Fass dawul, bu ko dóoree, dina am problème de. Te Eumeu Sène da koy daan.
Eumeu Sène day daan.
Day daan Ada Fass jël bu set wi. Te nee naa la ngëp na coup boo xam ne bu Ada dawul, taxawul dëgg, su ko dóoree rek àdduna day tukki.
Waaw, ñu yow foo mu jëmee Sa Thiès daan Modou Lo, Eumeu Sène daan Ada Fass.
Eumeu Sène Daan Ada Fass. Te Tapha Tine buy dikkati na wut gannaaw, gàllaajam dafa des. Man ku ma ci contacté rek ma teg la si yoon ak fa nga fa nañ la war a defaree. Ku ma ci contacté, ma teg la ci yoon ak na nga war a defaroo.
Pour contacter numéro bi.
77 262 24 30. Ba ci football yi ngay gis nii, ba ci naar bi nii, ku ma contacté ma jox la chiffre yoo xam ne heure boo tàppee gagné.
Naar bi sax.
Naar bi, naar bi.
Kon yow da ngay daaneel naar bi.
May daaneel naar bi. Ku ñëw contacté ma, ma jox la chiffre yoo xam ne boo ko defee, naar bi daanu.
Si 77.
262 24 30.
77.
262 24 30. Maman Bala, grande voyante du peuple.
La ilaha, ñu des si Ada Fass Eumeu Sène. Loolu kañ nga gis jël Ada Fass ne day daan Eumeu Sène day daan?
Wan nañ ma ko 5 mois à l'avant, tegal nañ ma film bi.
5 mois.
5 mois, te gaa yaa ngi koy laam-laamee. Te bu kenn yóbbu samay wax nag. Kuy wax na nga génn wax ak sa propre décision ak la nga gis. Te internet bi, xam nga léegi dafa neexut a waxee. Dangay wax, nit jël sa wax, mbubboo ko, te duñu gëstu ji.
Dëgg la.
Duñu am xam-xam. Yaa ngi dégg? Ñun ñi nga xam ne dañuy def suñu sacrifice, Yàlla diñu wan. Suñuy jinne di ñu wan. Ñu am jinne mu ñuy wan. Ñu am ay rawaan yu ñuy wan. Nit ñi nañ dem sàkku ji loolu.
Dëgg la.
Di génne lu leer, di bàyyi di toppandoo. Bu nit génnee ci internet bi dara, nga toppandoo ko, ne maa gis lii, fekk kooku avant muy wax sonn na.